Ku nekk ci ligne bi moom it.
Mais c'est vrai ah, li nga wax
Ah oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, mais Alaaji Bamba Caam mu sell mi.
Onde la.
Onde le Fou.
Borom ginnaaw raay.
Onde
Mais Bamba borom gétt.
Onde lu wànq di dox noor.
Waaye wànq lu muy dox noor mooy bëgg fu mu serlu rek, Bamba.
Kese.
Fu nooy.
Kase.
Ah.
Ah waaw.
Fan la xel dem.
Mais maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ndeysaan.
Waaw, di la bëggee, maa ngi seetaan émission bi boobu ba léegi.
Ndeysaan.
Lépp a ngi jaar yoon.
Yaa baax.
Waa ginnaaw loolu nag dañuy nuyu suñu benn rakk tamit, bu ko fàtte, xam nga tur bi.
Waaw, Omar.
Nu mu tudd?
Omar leeral askan wi.
Omar Faye, borom leeral askan bi.
Leeral askan wi nekk ca ginnaaw raay sibs.
Mais
Waaw, gis nga ko.
Waaw, xaaral. Waaw, xaaral.
Ah, di boor nag.
Waaw, xaaral, Omar lay wax, Omar lay wax, Omar.
Waaw, kooku Omar Faye.
Non, mais Xamal lu tax ma taxaw ci Omar, diw bopp yi nga xamante ni daf koy faral di jaay. Nga xamante ni moom kenn du moom, boo ko soxlaa demal ca Omar. Waxuma la dara, waaye wat moom moo ko dàq ci réew mi.
Kon kay yow sa ndoxum si digg ndoxum bàyyi daa mel diw Omar.
Déggoo lu ma la wax lépp. Aja.
Te day wat góor di wat jigéen, di wat ci kaw di wat ci suuf.
Ki yaa waajal.
Nga loolu ah.
Kookoy Omar Faye.
Dëgg la.
Waaw, borom leeral
Moom mu ngay màmm naan day wat ci kaw di wat, moom day màmm. Waaw.
Waaw, ñu leen bëggee di leen siyaar.
Ak a bëgg Pikine.
Waaw, loolu dafa leer.
Mbër yëpp ay xaritam lañ.
Waaw, non, mbër yëpp duñu samay am xarit, man aw ma xaritu mbër. Loolu moom bul ci sax dugg di wax. Man
Waaw, lan moo tax, lan moo tax?
Carrière solo laay dund.
Ban écurie nga nekk?
Écurie bi ma nekk, xamoo ko?
Ban la?
Cosaan.
Déedéet.
Dekkil cosaan.
Yàgg na fa nekk.
Daa jóge foofu.
Maag Latif waaye xoola wo Bamba Caam.
Yàgg na fa nekk on.
Balaa sama tàngoor bii di sedd, dama laa am lu ma la bëgg a déy.
Acca.
Dama ni la Zarko amul beneen nawle ci làmb bu dul man, moom ak Fils de Balla moomu yëpp. Lu leer laa lay wax, waxantuwuma de, dama lay wax ay wax. Fils de Balla ak Zarko amuñu beneen nawle ci làmb bu dul man. Daanuñu mbër boo xam ne nii daf ma gën a extraordinaire.
Nangu.
Dama la ay wax laa lay wax de.
Waaw.
Zarko dafa daan Ada Fass.
Nga daan Ada Fass.
Ci yaa seex ma duma daan.
Eh waay, ci lan?
Ci yaa seex la daanee moom.
Waaw.
Man ma ñëw duma daan.
Waaw.
Ah, kii nan la tuddati? Fils de Balla.
Fils de Balla.
Ci li ma jóge moo gën a diis ci yi mu jóge.
Waaw.
Waaw.
Fi mu jóge diis na de.
Mais lamb nag dafa non, ci li ma jóge man moo gën a diis.
Ah.
Li mu jóge diis na, mais ci li ma jóge man moo gën a diis. Waaw, man ñoo nekk samay nawle ci làmb.
Tardel.
Jàmm bëggu ci dara, mais moom gëj a bëre bi lan la?
Gëj a bëre gi la.
Waaye gëj a bëre bi loolu la. Xam nga lan la?
Ah.
Booy yee fi nekk ñuy wut ay parparloo di wut fu ñu jaar, man wutuma fenn fuñ ma jaarale. Man dama kaa wax Pikine bi ma ñëwee fekk ñu naan Ama Baldé fils de Fallaye.
Dëgg la. Waaw.
Boy Niang fils de Dégol.
Waaw.
Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan, mais Onde le Fou doomu meer dëgër musóor a ñëw.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Man kenn xàllalu ma.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, man combat bu mu mës a bëree ci àdduna dañ naan buñ ko jàppee tey mu dee.
Dëgg la.
Te loolu boobu ba léegi rayu ma. Man maay rayaate waaye kenn du ma ray.
Yaay acteur.
Barki Seydina Mohamed, ñooñu noonu ci laa soxla, ñooñu laa war a bëreel Bamba ci am.
Sama question.
Waaw. Mais Mais kii dafa am question pour yow.
Yow xam nga ni.
Galaay.
Kookal la.
Galaay.
Galaay acca na ñëw.
Onde.
Waaw.
Man question bi ma am mooy sa bayre sa digganteeg Ada Fass, da nga koo daan gën a xewi Ada Fass xew, foo teg loolu?
Non, man xalum ndéef laa du man xalum ndéef laa, damay gëmm waaye du ma fay.
Est-ce que doo fexe doonu këriñ di tàkk?
Ñu lay gis.
Déedéet, këriñ day fay kamaj.
Ndéef.
Man xalum ndéef laa, laajal mag ñi lan mooy xalum ndéef.
Du fay.
Waaye
Ah, mi ngi nii toog.
Ay boo ko dëggee, ay boo ko dëggee.
Mais kan yow daal fi mu ne nii Zarko moom doo ko may jàmm.
Bu gëmmee ba nga joggi ko.
Waaw.
Nga xam ni lépp dëgg la, day gëmm waaye du fay.
Ci Yàlla. Mais kon fi mu ne nii Waaw.
Li koy waral mooy, xam nga lan moo koy waral? Lan moo la koy prouver?
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, man temps bi ma toog def ko ci làmb bëréew ma. Mbër bu ko bu temps woon toog def ko ci làmb, bu la woowee doo ko jël.
Mais gars yi dañoo bëggoon sa combat ak ñàkk jariñu.
Ku weddi laajal Balla Gaye ba mu fi demee.
Gàddaay.
Ba mu fi demee gàddaay. Téléphone am pour mu sonner problème la. Man ba tey nii dama nekk à jour.
Waaw.
Dama nekk au diapason, man lu waay wax ci làmb boole ma ci.
Ok, léegi Onde.
Waaw.
Gars yi dañ fee bëggoon sa diggante ak ñàkk jariñu.
Bugguma ñooñu, man ñaar ñi ma cam-cam bugguma kooku.
Faaw nga di nga ko bëgg nag. Wuy ma Onde.
Xoola.
Pare na pour bëri.
Xoola.
Oui, waa Ibou wax na lu am solo, est-ce que yow pare nga pour bëre?
Faaw mu jël ci booy yi daal.
Mais bu ma parewul woon pour bëre, dinaa sonal sam bopp ci nekk ci live yi.
Wala di woote ci émission yi wala di wax ak kii, damay dem defi beneen liggéey.
Loolu may la combat.
Mais
Nee ko loolu may ko
Parce que
ñi koy wax duñ bëre ak yow.
combat.
Ku am question?
déglu
Laa ko wax ba On le fout, comme li ma la waxoon barki démb rek si live Fadam bi.
Ah, yow kii ah.
Dangaa toog presque 4 ans compétiro.
Waaw.
Loolu dafay jouer si sa carrière.
Carrière.
Baaxul si yow. Pour nga mën a jógaat mel ni nga meloon, foog nga foog, merci beaucoup, foog nga jël ñoo xamante ni
Faaw mu jël xo. Waaw.
Wàccaat tuuti.
boo leen jëlee wàccaat tuuti, mais
Waaw.
Sësal.
Day jël kii bu nekk xale bu nekk
mais wàcc moo tax ma ni la Zarko wala kii man bu ma
da ngay, non non non, da ngay jël,
Oui.
wàcculoon.
déglu, da ngay déglu nag, moom du dégloo, loolay problème.
Parce que gaali dof du teer yéen tamit.
Voilà, da ngay jël booy bu nekk si yoon, nga ñëw freiné ko, relancé wu waat, yéegaat, doog a
ci yoon, freiné ko mu relancé wu carrière.
Mën a am ci mag ñi.
mën a ñëw laaj. Mais ñi ngay laaj ñi dañoo diis si yow
Duñ ko jël, duñ ko jël.
Ah, dañoo diis ci moom.
te duñ la jël tamit.
Non, mën nañoo bañ a di sax, mais dañ ko dul jël.
Non, mën nañ bañ a diis sax parce que làmb la, làmb la, mais ñooñu ñoo dul nangoo bëreeg yow. Keroog wax naa la ko fii sa baala.
Non, xam nga Kiya chaque jour dama lay wax ni la yow da nga toog palaasu chroniqueur wala palaasu journaliste, parce que yow waroo toog di plaider keneen.
Non, déglu, déglu, da ngay déglu.
Eh, peledel da lay wax.
Yow ñooñu waroo wax ci seen
Onde le Fou, yow li ngay
Dane la nga
gémmiñ ñi ñoom.
wax déglu ma,
wàcc jël ñi ci suuf
Bamba Thiam,
dama ne la li lay wax laa
après mën a yéegaat.
man mënumaa wax Kiya, mënumaa wax ak Kiya ba pare di wax ak yow.
lay wax. Même su ma ñëwoon jël si la tamit, loolu laa lay waxaat, la même chose.
Waaca.
Man li ma wax Kiya laay waxal wala ma wax ak yow.
Waxal ak Kiya.
Kiya, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg on.
Dama ne la munoo nekk place chroniqueur ba pare nekk wala nga nekk place journaliste ba pare di plaider kenn. Xam nga ñoom ñoo waroon a toog foofu, ñoom ñoo waroon a toog foofu, wala ñoom ñu woote ni Onde du ma bëreeg ñoom.
Kan lay peledel?
Mais keroog bi ñu nekkee ci live bi, mag Fils de Balla bi ñu duggee, Fils de Balla def ni man pare naa pour bëreeg Onde.
Kan moo wax loolu? Fils de Balla.
Fils de Balla moom mi ngi ci live bi, moom Kiya moomu. Léegi lan moo tax moom mu bëgg a wax loolu du combat?
Xanaa boobu bi ma wàccee la, bi ma wàccee live bi la ko wax, dañu ne bëreewul ak yow.
Barki Seydina Mohamed daf ni pare naa Onde, boo amee promoteur ñëwal pour mu bëreeg man. Zarko moomu fekk na ma sama biir koñ, wax lu ko neex, genre af turugam yooyu muy def.
Loolu moom ba kii waxu sens yow la rek.
Ma wax mu ni ma ñëwal ñu bëre.
Mais Onde, ñun li lay wax sa arrangement rek lan lay wax nii. Pour nga bëgg a jógaat.
Non, Kiya, xam nga man lan laa bëgg?
Waaw.
Yow ak Bamba Thiam ak bépp journaliste bu mënti nekk ak Modou Mbaye ak ñëpp ngeen di àtte dëgg. Lii dëgg mooy man dama chômé ci làmb, daj ci ay coono. Fii ma nekk du sama place ci làmb. Man fii ma nekk nii du sam, damaa may ay chance te kenn mënu musuma may chance.
Yow daal.
Man bi may dugg ci làmb damaa mel ni keccax.
Léegi dañ lay favoriser si kaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais yow daal fi mu ne nii li nga bëgg mooy sa diggante ak Zarko ak sa diggante ak Fils de Balla.
Bu bëggee adversaire bu logique moom.
Loolu laa bëgg.
Promoteur yaa ngi lay déglu.
Léegi nag Zarko may xool Eumeu Sène du jël Onde le Fou
Barki Seydina Muhammad ñooñu laa bëgg. Ëpp ñu ma supporter, ëpp ñu ma coow, dàq ñu ma bëre, gënuñu maa ñeme.
Ok.
Yaa ngi dégg? Waaw, mais nag ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di suivre fu ne. Man ku nekk ak may woo di ñu ngi leen di suivre.
Dëgg la.
Émission bi nice na, est-ce que comprendre nga? Ñun lii lañ am ci làmb, xam nga.
Ndeysaan.
Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Amiin waay.
Seen émission bi yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla na leen ko suñu borom defal.
Nuyul ñu Omar. Waaw.
Omar ay kan?
Waaw kay.
Omar mooy kan?
Comme ni nga ko daan waxee.
Borom leeral askan wi.
Boroom. Mu ngi noonu.
Mi ngi nekk Pikine ginnaaw raay, en face esplanade bi.
Waaw. Waaw.
Koo ni Omar Faye mooy genre kii boobu, nan la tuddati sax? Kii boobu ci kaw rek, centre commercial ba ca kaw.
Maa xam gaalu
Jërëjëf.
Omar a nekk ci kaw, moom ngay jàkkaarloo.
dof du teer.
Ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp, ñu ngi siyaar ñëpp, ñu ngi bëggee ñëpp.
Waaw, gaaru dof du teer. Onde.
Waaw.
Onde, nga ni dof bi bi mu rombee waa ji muy jaay tàndarma bi.
Man problème boobu laa am, Bamba Thiam.
Waaw.
Sama koñ daa am jàkka ji, daa am benn dof bu nekk foofu ci wet gi.
Waaw.
Dof la bëgg.
Ñu laaj ko, dof bi daa ëmb, ñu laaj ko ku la ëmbal, mu ne kii nodd. Jàkka ji kenn nangootul ñëw nodd si nag. Man kaay naan ma kaay rek sa problème mu dof bi.
Coupé ban jàkka la?
Jërëjëf.
Man problème boobu laa am. Te Kiya,
Kañ ngay noppi?
Jërëjëf.
Kiya, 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 je t'aime, I love you.
Waaw, Onde.
Kañ ngay noppi?
Kiya.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gaalu dof rek.
Ne waxoon naa ko gaal dof du teer, noo def du jàdd fekk ci ndox mi ci paas bi yem.
Onde le Fou la, Onde le Fou nee lay def.